Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey la lundi 1er avril 2024, te dama bëgg a dellu soit ak yéen seen actualité nationale, di ko tàmbale benn kàllaama français bi nga xam ne dafay faral di wax ne les bonnes choses, on les apprécie qu'après les avoir perdues. Mooy maanaam lépp li nga xam ne lu neex la, soo ko ñàkkee dong ngay xam lan mooy njëriñ li. Mu mel ni kii nga xam ne mooy le président sortant di monsieur Macky Sall, mu ngi doog a xam lan mooy plaisiru nguur, ndaxte gis nañ ne décision yi nga xam ne mu ngi koy jël ginnaaw bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye, mu nekk le président élu, mu ngi accéléré lépp li nga xam ne ay décret la di supparñi lu nekk. Mooy maanaam gis nañ ne couverture médicale universelle, signé na décret bu koy supparñi. Gis nañ ne mu ngi def ay décoration tous azimuts. Gis nañ ne daal mu ngi def ay nomination tous azimuts. Mu mel ni kon moom wane na déjà ne lii nga xam ne mooy puissance bu mu yoroon, mooy maanaam la puissance du pouvoir bu mu yoroon, mu ngi commencé xam ne comme que desatul lu tuuti mu ñàkk ko. Mu bëgg mel ni kon dafa bëgg profité ci lii nga xam ne dafa ko woon ci 12 ans yi, mu bëgg ko def ci 4 fan, ndaxte chaque jour bu ñu yeewoo ñu dégg ne jël na ay décisions yi nga xam ne ci bu fekkoon ne dañuy wax élégance républicaine waratu ko woon mun a laal. Mooy maanaam day bàyyi kii nga xam ne moom moo ko nar a wuutu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw eggali lii nga xam ne mooy liggéey bi, ndaxte dañuy wax ne état continuité la. Mooy maanaam lii nga xam ne moom la Senghor liggéey, Abdou Diouf bu mu ñëwee da ko yeggali, Abdou Diouf bu mu demee, Abdoulaye Wade di ñëw mottaliwaat, Abdoulaye Wade bu mu demee, Macky Sall ñëw yeggali. Kii nga xam ne nag moom mooy Bassirou Diomaye Faye, moom moo war a yeggali lépp li nga xam ne Macky Sall du ko sumboon. Waaye bu fekkee ne moom dafa wax ne doyal na ci nguur gi, mu wax ne yépp, wax askan bi yépp, wax àdduna bi yépp ne pare na ci nguur gi, ba pare di def ay décisions yi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, transition yi si doon na gën a gudd, ndaxte bu fekkoon ne élection bi am na ci àpp bu mu waroon am, kon diir bi doon na gën a gudd. Mooy maanaam doon na mën a am un mois wala un mois lu teg pour mën a préparer passation de service bi. Waaye gis nañ ne entre le 25, le 24 bi nga xam ne élection yi am na ak le 31, li ci xew ci ay décret yu ñu supprimé, ci ay institutions yu ñu laal, dafa bëri trop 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 trop. Te loolu benn njiitu réew mësu koo def. Mooy maanaam Abdou Diouf ba muy dem deful li ni mel, kii di Abdoulaye Wade ba muy joxe nguur gi deful li ni mel. Moom kii di président Macky Sall moom kot moom moo desee ay 4 fan, 5 fan. Chaque jour bu xëyee muy yendu ci décret yi, di yendu ci institutions yi, di yendu ci ay nomination yi nga xam ne daanaka mënoon naa ñàkk, mënoon naa bàyyi rek kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye su ñëwee mu yeggali lii nga xam ne mooy sumb bi, comme que dañuy wax ne état continuité la. Léegi nag xam ngeen ne pouvoir dafa nekk li nga xam ne baaxul. Ba leen gisee yenn réew yu bëri di def ay deux mandats, parce que dafa am lu ñuy wax usure du pouvoir, ndaxte nguur boo ci yàggee mu lépp li nga xam ne bon sens la wala lépp li nga xam ne gis-gis bu leer la, mun na la ko alternel. Gis ngeen ne Recep Tayyip Erdogan bi nga xam ne parce que daanaka gañe na lépp, yóbbu na réewum Turquie fépp foo ko xalaatul. Gis ngeen ne moom tamit pouvoir mu ngi effrité wu, ndaxte falin bii nga xam ne lañ ko doon fal ci mandat bi mu sàkk woon, gis ngeen ne deuxième tour la jàllee, mooy tuuti rek du dem lii nga xam ne mooy du gagné, dina perte présidence bi. Tey élection législative yi, opposition bi gañewaat na toutes les grandes villes, moo xam Ankara la, moo xam Istanbul la. Opposition bi gën naa marqué ancrage am, te opposition bi demul sax lu ñuy wax maanaam coalition. C'est juste pour dire que ne yàgg ci nguur baaxul. Moo tax ba président yi nga xam ne ñoo nekk Afrique, loolu foofu lay tëjee. Pastef du Ousmane Sonko nga xam ne moom moo créé le Parti africain pour le travail, l'éthique, xaw ma la fraternité, def na ay émule. Mooy maanaam am na ñeneen ñu commencé di roy ci système politique bii nga xam ne Ousmane Sonko lal na ko, ndaxte Mauritanie di am na benn parti bu nga xam ne ñu ngi koy tuddee PAM SEFT, mooy maanaam ak réewum Cameroun aussi am na benn député camerounais bi nga xam ne dafa inspiré wu ci parti bi di Pastef pour pré PACSEF. Donc gis ngeen ne Ousmane Sonko ak idéologie bii nga xam ne mu ngi koy mooy parti bii nga xam ne sos na ko, mu tuddee ko Parti africain Gis ngeen ne am na doomu Afrique yu bëri ñu ngi commencé di roy ci modèle bii nga xam ne kii di Ousmane Sonko moom moo ko inspiré. Mu nekk li nga xam ne dafay jiital lu ñuy wax le patriotisme africain, jiital lu ñuy wax la souveraineté, jiital lépp li nga xam ne dafay dem ci lëkkaloo doomu Afrique. Mu ngi commencé di law. Mu mel ni kon moom ba muy super ñi parti bi ne léegi du yem ci Sénégal rek, da ko bëgg a yaatal ci Afrique yépp, nga xam ne Afrique doon benn. Loolu tey mu ngi commencé def ay émule, mooy maanaam am na réew yi nga xam ne lu ko mel ni Mauritanie dina am Pastef, parti bi nga xam ne ci inspiration Pastef lay jógee, ak Cameroun. Donc li laa leen bëggoon indil seen actualité nationale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal bon début de semaine.